O Njanjong ke ina ke fagun faak fag na fadiida. La ilaha illallah. Fap Wagan, Fap Wagan a fadiida. Saltigi Saliou Sène, Fap Wagan, Fap Wagan.
Saltigi Mignane Diagne, yaal galange fadiida. Baye Sidi, may ma tuuti. Baye Sidi, xam nga sama xarit la, mais dafa am, non, may ma, basa basa, may leen ma, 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 may leen ma. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen dem toog tuuti, ndax nag nii lañ koy defee. Non, saltige yi, li ngeen di def nii, d'accord ma ci. Bàyyi leen li ngeen di def.
Aca suba bo xene a suba bo a saqa salmale. Saltige Roog a madiida. Walok, la ilaha illallah, jël leen walok. Saltige ke Roog a madiida. Waaw, la ilaha illallah, waaw waaw. La ilaha illallah. Merci, merci. Baye Sidi, saltige dañoo bari. Baye Sidi, foog nga gagner temps. Di ko way. Ablaye Ndiaye. Waaw, Ablaye Ndiaye Diadiak. Waaw, waaye xaana fadiida. Jokonjal a paax ya boy. I mosuwa nuun na ɗatale bon mbadiid meeke o Ndakaaru. Ngar koy mbaro lay ke na xewka ndiig ne fo ke na xewka Sénégal feet, to i njeg na nuun yaakaar a paax. A fi'angaan koy ka i ndetka direct, a jega saltige ke ngeenuna ndefna buntu le, i mbugo ndokniid a den ndiiki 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 18.
Mame Diadiak o ten ref meeke.
A ref saltige. La ilaha illallah, lami o sakku, lami o sakku. Aca Serigne Senghor, yaare yengele, yaale yengele, yaale yengele. Aca Yàlla ndondol. Waaw.
Tubaab a de tiskit liiru jaan du Duut Fay. Yeye Sadi Fay Biram Yande Waadaan o ndiiga parar waagano warin oru ñiigo boɓe waagano warin gano bul boy ɗo waagano warin waaga jakun ɗo xalaxa ɗo xatuda yoga yara yare biso gele naxa ɓiino kiino.
Merci Nixon, jokonjal Cheikh Bamba Général Madi Diop. Aca aca saltige Poudaye Madi Diop, waaye nag damay joxe ñi mu teeru ko, dalal ko, Yande ñi ko wala Bukar dalanaama saltige Poudaye te ñëw. Merci.
Mamadou Diop a jega xaye ya fapena Diop. Mamadou Diop ya fapena Diop. Mamadou Diop sifi jam le layni. Mamadou Diop sifi jam le layni. Sifi jam le layni. Ihe xana la tegar kanani baba Diop. Mamadou Diop xëy Mama Diop. Ay anta yàlla ya kana jeg kaman. Mamadou Diop ya kana jeg kaman. Ihe wala ma ko la ko he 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 Diop. Mamadou Diop xëy Mama Diop. Ya fapena Diop saltige Poudaye Diop. Adama la Diop. Ihe xana Musa Diop Diop xaye ya fapena Diop. Yage jofure jira may fali. Seydou Sebire ke Jafa Diouf. Seydou Biram Diouf yi ci Jaxaay. Bu dee Jaxaay may fali. Bu dee Géej Paal. Ko du bara ñebi. Jargon tagabo. Ko du saasin. Ko ko fala nege. E kay ge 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 baga tabana fida. O ma do dali Diouf ba do dali. Sagar yaa ngi nii, sagar yaa ngi nii. Sagar yaa ngi nii, sagar yaa ngi. Jamara jeje baga Diouf. Jamara jeje Diouf dali. Aya fatana bote pay. Sagar yaa ngi nii. Sagar yaa ngi nii. Sagar yaa ngi nii. Babura ñi la ndey fali Diouf. Babura jeje baga Diouf.
Merci Yande, merci saltige Poudaye, merci beaucoup, merci, merci.
Ci Ndakaaru saltige yi jógee ko fu ne. Ci bande annonce bi, on annonçait une quinzaine de saltige. Tey daanaka plus d'une vingtaine ñi ngi fi. Bëgguma nag tudd turu saltige bàyyi keneen, moo tax damay gërëm saltige yépp. Je remercie aussi la présence de la délégation de Maître Bassirou Ngom, en l'occurrence mon ami, mon frère Idrissa Ndiaye, pour le soutien et la présence.
Sambou Biagui de la presse, merci. Un confrère, un ami avec qui j'ai collaboré depuis des années. Merci aussi au docteur Abdourahmane Diouf. Lii nag lu tax ñu def ko, lenn rek la. Jamono dafa dox ba ñun ci askan bu ñu bokk, ay nit bëgg ñu yab. Te lu tax ñu bëgg ñoo yab, la ñu am ak la ñu moom dafa mel ni dañ koo fàtte. Waaye saltige bi, xare su amoon, moo doon wax nii lay demee, fii lay mujje. Nawet su doon dugg si, moo doon wax ne ku yéex di nga dem jiw sa dugub ci baax. Moo doon wax feebar bii di ñëw, lii ngeen di génne sarax ndax mën ko moytu. Saltige bi moo doon wax, moo doon wax, moo doon jëf di aar réew. Tey nag ñu dem ba jamono di dox, loolu ñu bëgg ko sàggane Sénégal. Ma doon doomu Sénégal, doon doomu séeréer, ma ne déedéet, puso bi du réere suñu loxo. Ma jóg man ak association bu ñuy wax Yane Family, ñu ne nag dañuy jóg woo saltige yi ñu ñëw Dakar. Saltige yi nangul ñu ko. Tey nag dinañ wax ci nawet bi, dinañ wax ci jàngoro yi, dinañ wax ci lépp loo xamante ne dafa soxal réew mi. Kon docteur Abdourahmane Diouf, balaa ngaa toog, mën nga ñëw directement sànni sa kàddu booy sànnu ci 2 minutes. Saltige yi commencé, ku ci nekk wax la mu xam ak la mu gis, ndax tey sama kàddu du ci bari. Kàddu bi daal saltige yi ñoo ko moom, ñoo koy jëfe, ñoo ci des. Kon docteur kay, en deux mots, ce sera l'occasion pour toi.
Abdourahmane Diouf, président parti politique Awalé, Ànd Wattu Askan Bi Liggéeyal Ëllëg, coordonnateur coalition Aar Sénégal. Damay commencer nag di remercier ki nga xam ne pour man moo waral lii yëpp, mooy Yane Demba Tine. Ñëpp xam nañ taxawaayam ci Sénégal, ñëpp xam nañ taxawaayam ci métier bi nga xam ne moom la nekk, muy liggéeyu journaliste, ñu ràññee ko ci bu baax. Ñëpp xam nañ aussi taxawaayam ci porter culture u Sénégal, notamment culture séeréer bi nga xam ne ci la bokk. Donc Yane, Sénégal gis nañ li ngay def, Yàlla na ci Yàlla def barke, Sénégalais yëpp gis ci seen bopp, ba nga xam ne at yi di ñëw, lépp loo xam ne yaa ngi ko ci doon séntu dina raw lii ma gis. Li ma fi fekk tey nag yéeme na, parce que stadium bi fees na, Sénégalais yi ñëw nañ fekk ci bés bi. Te dama doon wax sànq ne Sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, am na ay Joola, am na ay Pël, am na ay Lébu, am na ay Séeréer. Te ci biir Séeréer yooyu am na Séeréer Siin, am na Séeréer Ndut, am na Séeréer Safeen. Donc tey askanu séeréer moo xewle, waaye Sénégal yëpp moo leen wuyu si. Pour man loolu c'est le message le plus important. Dañ nekk ci dëkk boo xam ne dafa am culture, suñu cosaan dafa riche, waaye malheureusement dañu am histoire boo xam ni tubaab bi fi jaar daf ñu yàqal lu bari. Tubaab boobu dafa dem ba gëmloo ñu, Yane, que ne ñun duñu dara, suñuy maam duñu dara, suñuy xam-xam duñu dara. Tey am nañu indépendance, waaye dama jàpp ne xaw nañoo yéex a jóg pour rattraper histoire boobu. Moo tax lii ngeen def nii tey, organiser ko ba culturellement ñëpp xam nañ ne ñun Noirs africains yu Sénégal, séeréer, lii lañ mëne. Saltige yi taxaw fii war a wane seen xam-xam, muy xam-xam bu wóor boo xam ne dafay jóge suñu cosaan. Dama ni loolu c'est une revanche sur l'histoire. Et non seulement c'est une revanche sur l'histoire, mais daf ñuy permettre ñu réapproprier waat suñu histoire yépp, xam ne ñun ay Africains lañ, ay Sénégalais lañ, ay nit ku ñuul lañ. Donc bés bii tey, képp koo xam ne taxaw nga fi, wala ku fi mënul taxaw nga seetaan ko ci télé, wala nga déglu ko ci rajo, wala nga seetaan ko ci réseaux sociaux yi, xamal ne siggil nañ askanu séeréer, siggil nañ Sénégal, siggil nañ der bu ñuul. Avenir u Sénégal nag pour ñun mooy loolu. République du Sénégal bi nga xam ne moo fi nekkoon boobu ba léegi, te tubaab yi tëggal ñu ko, bàyyil ñu ko, ñu koy essayer depuis les indépendances, doxul. République du Sénégal boobu lañ war a jël teg ko ci suuf, teg la nouvelle République sénégalaise boo xam ni Séeréer yi, joolaa yi, pël yi, mandeng yi, bambara yi, ñun ñëpp ñooy ànd jàppante loxo pour que Sénégal jëm kanam. Message bi nga xam ne moom laay lancer tey mooy yéen ñëpp xam nga ne Sénégal dafa nekk ci ay guddi yu xaw a lëndëm, yoo xam ne ci politique la tënku, ci élection législative yi nga xam ne moom moo fi ci lañ jëm. Ma bëggoon lancer un message de paix, maanaam mooy message yu jàmm. Sénégal ba mu amee indépendance ba léegi dafa bokk ci dëkku Afrique yi nga xam ne ñu ngi leen di tagg. Masuñu am coup d'état, mas nañu nag am ay problème, mais problème yi masul yegg ba dëkk bi tàkk. Donc loolu nga xam ne moom lañ ñu yàgg tagge, ñun homme politique jiite ay parti politique, société civile, journaliste ak ñépp ñi nga xam ne ñoo fi nekk séq Sénégal, ku ci nekk na nga bàyyi xel ne dëkk bii nga xam ne moom la ñuy wut, nañu fexe ba violence du fi am, nañu fexe ba coow du fi am. Bu ñu demee élection, ki nga xam ne moom la Yàlla décidé jox ko réew mi, mu téye ko, ñeneen ñi jàppale ko. Donc c'est un message de paix boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te réew mi ku ko bëgg a defar doo ko toj. Donc message boobu lañ ci amoon, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñoo bokk Sénégal. Wasalaam, te di déglu nag saltige yi. Jërëjëf. Merci. Jërëjëf.
Nguur gi juboo ak opposition bi, ñaan jàmm, liggéey réew mi, deret bi nga xam ne moom moo fi tuuru mu jeex fi tàkk.
Salaamaaleykum. La presse bu ñu mënoon
Man jam nekk Diouf Pangool ke Diouf.
Bu ñu mënee nekk côté Waaw.
bëggoon a kii quoi. Non, micro yi dañoo bëgg son. Oyaa yooyu.
Gisoo foofu nga jëm de, doo du ñu gis, dañ leen di yuuxu, dem leen fële.
Waaw, dañoo soxla dañuy.
Nii lañ la naan puusal nii. Muy sama ndey. Mu ngi tuur yow. Mu ngi tuur. Muy sama ndey. Ma vidéo.
Xeɗaan Roog a jeg, xeɗaan Roog a ci'it jam pangool ke njuure. Roog o yaal oxe yaasam jam a jeg kam saax le. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, buur moo santaane li ngir ñu dellu ci cosaan. Tuur nañu soow, tuur ndox ngir jàmm am ci dëkk bi. Képp koo xam ne doomu aadama nga rek, buur nee na yal nañu am jàmm. Jullit ak chrétien, góor ak jigéen, mag ak i ndaw, buur ak i baadoolo, ñépp yal nañu am jàmm. Saltige yi fi ñëw, yal nañu am jàmm. Ndiig neke xeɗaan ta ref ndiigi mbelu, fop a njegi jam. Kene maada xooytu Ndofène. Buur, jokonjal pangool ke njuure.
Merci. Jokonjal pangool ke njuure. Rapidement rek, ka i suurka koy. A pare'anga rek i ngooy saltige ke ngar, saltige jegu wala yet ka gar. Aca njuur yo, saltige jegu gara lay.
Ka ñofka koy a fi'angaan it Bara xe genina to artiste ke way meen fop to ka i mbloquer a den e nu mbasana in xaq nu ande tiye den kene tiye deme'oor nene. Aca saltigi Jegu gari, saltigi Jegaan Faye matiidi.
Mone wayande e jinne jaxala ngol na jaxama o ngala koki ihey jinne jaxala ngol na jaxama o ngala koki e Lat Joor a nan na gat bo ngoyo nduf to fay iya me sob kima jaxatano koy ta mama fay ya ma fa mama wana ndaxan gen bije e to jaxal jabe mara kore wasila fay e mone mone wayande e ka ndoma nduus na ko ndoma musoy ta mbuus jabe iya ndoma muus na ko ndoma muus to mbuus jabe ye e Biram Kodi Diouf e baxane wasila fay e mone mone wayande e jiin yo sereer ke mbakatena o ndogo sira e jiin yo sereer ke mbakatena o ndogo sira e banan na malo ko masela ibel sukur e boy jil teno nyuma nyalo wasila e mone mone wayande.
Merci, jokonjal, jokonjal. Saltigi Jegaan Faye ten i cooxka micro le ta lay ke ndiig ne, a lay ke andoona yee te ref na Sénégal, a lay ke andoona yee ten ga'u qoola kene, a lay ke ga'na mbaan. Aca Jegu gari, saltigi Jegaan gari. Non, bo micro koy o saltigi nu xoyena fat o nqaƴ fo leŋ a gar a lay, o fadanga lay xan o lay. Gari Jegu, gari. Non, saltigi Jegu gari, allez, allez, bàyyi leen ko mu dem ti waay. Aca Jegaan Faye, saltigi, i laamtang ke ga'oona ndiig ne, ke ga'oona na Sénégal, ke ga'oona koy na politique ne, waaye ke ga'oona no ke andoona yee te ref ke na gara mbambrana fop, o laya in leeru. Aca.
Jokonjal a cegu le grand doyen kor sogo ndiban tout pata njambano kor Ndiaye o ndaan ñanga ɓure o baag waagu baager o baag muñe xa poox yaal ngaan ne koora yaal ɓaak ne ndañ yaal a lamsaan yaal gac re ngam o baag waagu baager o baag muñe xa poox o ndaan ñanga ɓure. Ndaa jokonjal a cegu, ndaa mention spéciale à Yande Mbaye Tine, mention spéciale pour cette forte mobilisation, mention spéciale à vous. I njega o ɗaayo maak na nuun, ndaa koy xane i leya nuun a seereer, oxu saqna a bic bindi, oxu waagna damno.
Ko waxaat fii ci wolof.
Waaw, jërëjëf soxna si. Avant tout d'abord ñuy nuyu mbokku internautes yi, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan te di am contentement ci yéen tamit, ndax teewe bi ngeen teewe suñu bés bi. Bu leen neexoon ngeen ne séeréer yi ñoo xewle, duñ fa dem, waaye bàyyi ngeen yite seen yite yi ñëw fii. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax, di am contentement bu baax a baax ci yéen. Boo gisee nag ñu dugg ci biir wax mbiru politique, gis nañ ne yëngal ni dëkk bi fi ñu toll nii. Te man ku ma xam xaw ma ci réseaux sociaux, yaakaar naa ne su ma juumul lii mooy sama première fois ma taxaw ci ay micro di wax. Waaye ñun dañoo baaxoo buñ toogee dëkk ma ñu xool li nga xamante ne mooy jëmale dëkk bi kanam, ñu koy wax. Li tax ñu dugg ci politique bi, yëngal na dëkk bi yëngal boo xamante ne maanaam jaru ko. Nañ deme xel te xam ne ki moom réew mi moom na ko ba pare, ndax li ma leen wax ci biir géew gi ñeme naa ko wax fu ma toog, ndax damaa gis ki yor nguur gi fi ñu toll nii mu toog ci mbaar boo xamante ne daa am bant bu jógee ci mbaar moomu daanu ci suuf, waaye moom ci jëmu boppam solul yére, malikaan bu weex la wodoo, waaye ki mu talal loxoom kooku papaam dundatul. Mënoon naa jàpp tur nag, waaye comme dañoo nekk ci réseaux sociaux te baaxee wuñ ko, mu ngi ci kanam. Bu soobee Yàlla di ngeen war vidéo bi ngeen di wax naan saltigi Jegu waxoon na
Mais ci politiciens yi, kan la waajuram bu góor génn àdduna?
Boo xoolee bu baax di nga ko xam.
Ci politiciens yi, yàgg na wala yàggul?
Yàgg na, yàgg naa génn àdduna, yaayam moo fi des.
Yaayam kese moo fi des.
Foofu la ñu mën a yem ci ay firnde, loolu la ñu suñu maam jàngal.
Abu, lan nga wax ci nawet bi?
Nawet bi xel mën naa dal, waaye maa Ndakaaru na ngeen préparé bu baax, ndax def maa defal ci guddi alarba, guddi alarba mu def taw boo xamante ne daa ànd ak ngelaw gu bëri, waaye ngelaw bi mu ngi jóge biir Bawol. Mu mel ni dama taseeg ñaari jigéen yoo xamante ne seen sër yi biñ ko wodoo dañ koo xëcc ba mu yéeg ci kaw ñu takk ko. Mu am góor goo xamante ne màgget la, waaye fos bu weex la yor di ñëw di ma jub si.
Moom ci jëmu boppam moo ma wax ne fi jigéen yi woon ginnaaw, ngelaw gi lam fay def, musiba bi yaatu na lool.
Ban côté la?
Côté Bawol la ngelaw gi jóge di dugg si biir Dakar.
Côté Bawol mooy musiba wala Dakar?
Côté Bawol mooy musiba, waaye mu ngi dugg si biir Dakar, waaye côté boobu la jóge.
Côté boobu lay
jóge. Kon waa Dakar, képp koo xamante ne dëkk nga fi, nga xaw ne lu la nawet bi mën a yàqal, muy ngelaw gu bëri ak taw, boo yeboo nga préparer ko.
Rey yu bëri yi ngay dégg ci réew mi, lan la, lan moo ko waral?
Rey yu bëri yi foofu, li ma ciy wax mooy daa am loo xamante ne daa nekk ci tali yi, nekk ci biir dëkku ville yi, te nit ñi bàyyeewuñ ko xel.
Comme lan?
Maanaam daa am jinne yoo xamante ne dañoo soxla jigéen yi nekk ci seen période, maanaam jigéen yi nekk ci période mbaax, seen deret boobu la ñu soxla. Ba tax na dañuy xabtal jigéen yi. Da ngay gis jigéen dugg loo xamante ne sax du jikkoom, waaye bu paasee mu koy rëccu, fekk na dañ ko cee xabtal. Loolu jinne moo koy def, mooy dugg waa Dakar. Foofu ma ne leen buñ ko mënee, bu ngeen gisee maanaam mara boo xamante ne da leen a wax ne nañu saraxe nag bu weex ci biir géej gi, bu dee sunguf bu xonq lañ ko war a sotti, na ngeen nangu, waaye bu dee sunguf fu ñuul day indil dëkk bi gàllankoor.
Merci beaucoup.
Ay du fi jóge.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ci la juddoo bokkul ak ci la yaroo, ndaa ma bokkul ak Ndamari Njool, bokkul ak Njolaay kor.
Bu leen avancé de.
Kam bug nu mbi'o ndang rek tiye. Mi o mat ka lay kim heure kan baaf ke xam rek im lay boya dey ɗuma rem saltigi fa ndeɓ, saltigi fa maak refu weke ndefna mene a sipa a salma fop a jalanga xan te tax mi e sipa den a salma a lambi ta refum saltigi sipa a salma. Ten taxu a yenganga ba yeng im leya den ee mari mema mari njel bo timis jang naak ko bokul ak mun naak ko ci la juddoo bokkul ak ci la yaroo, ndaa ma bokkul ak Ndamari Njool, bokkul ak Njolaay ko Awa Famari. Kam bug nu nan-gilooxo koy, kam yaac u décourager no xooyole bo waaja xat, yaam kam ga meen saltigi fa ngoor fa na naqa a fola cipwa kam o langole to mi saltigi ref ne mo leya fo o naq. Kam ga saltigi fa refna meen a fola cipwa adna mbuqoora to te ref saltigi fa na naqa to mi saltigi refum ne mo leya fo o naq. Adna ku xuma anda ye mi genooxu a Sinig, im leya den ee ay ɗeetanaamo jangaru fe na rokiida kam saax le. Donc c'était en 2019. Man képp maa taxaw ci réew mi ne leen buñ demee bay génn nawet ba seetal leen ma jàngoro biy dugg si ci biir réew mi. Nit ki li mu moo ke kiin a jegna ka xaƴel fo ten. Caltigi ka lamel ndaa xana bafanga bambaaf ke lameena ten saɗku, ndaa ke jimeena waagee saɗik. Mi caltigi lamu o ndan ban juku jaraaf refum o ɓiy Mame Kor Kaña de coow le, coow le kam xes xaye im leya den ee o xooyole in de ale foof le na yaqan, ndaa a naranga deɓ no yengole xam qic eel le te deɓin no njoloor ne roog a yaranga i mbak o xooyola, ndaa o xooyola foof yaqiran.
Grand, sa portable bi may déranger. Grand, sa portable bi rek laay jël.
Mi o mat seereer refum de no ceereer.
Non, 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 non.
A nanima papa de ngoor ke o koor o koor oxey fola cipwa rek, ndaa xan nu nangoye xam to nu ande jaka fe mata jega imam. C'est le saltigi de la nouvelle génération, le saltigi moderne. Te ndiig ne, te ndiig ne kam bug nu mbi très attention. Ay ndiig ne.
Ay ndiig ne.
Ndiig ne te ndiig ne mbi'e o ndang. Hey. Ay mi de kam caméra el poson baba. Ndiig ne te ndiig ne ɗeetanaamo ndiig ne, kam leya nuun ee ɗeetanaamo a aar ake ndax ka saxatin, ndax aar aka ka jeg dug ndeɓ. Ɗeetanaamo aar aka ndax aar aka ka saxatin, ndax aar aka ka jeg dug ndeɓ. Mi de kam leya den fagun faak te kaaf ke, te kaaf ke, te aar ake, im leya den mi de ga'im aareer ndaa ga'aam ngaaf, foogaam ee aareer maye no xiid ole i sutoorna. Ka jeg we andoona yee tiye refee keemaan, tiye refee bruit o xooy i layu fat i ngeenoox lay saax le ke na jiriñ ka den, ndaa refee yee i ngeenooxo mbi'a keemaan ka leŋ a ande na xoole fa cafale kene fog refo ma ɗak. Ngoor ke oxu refna mene waxambaane kam bugo fi'anaam très attention foof le. Ay foof le jom andaxam, ay foof le jom andaxam, ay o maag ole jom andaxam.
Ke te mat ne, te mat ne, kam bug nu mbi'o nang mi de, kam leya nuun ne neema politique a de, mais fat i nan-gilooxoyo. Ɗeetanaam o coow le na jeg ka place de l'Obélisque a wa det université. Ɗeetanaam oxe qicoorel ndeer alxames fa juma leŋ fe. Coow le ba narna jeg ba jeg, ɗeetanaam o alxames fa juma leŋ. Kam bugo leya nuun de, a métier koy waage ñak a coow. O xooy mu ta jegna ka jega wa andoona yee yaay den ke ga lula den da ndef naq. Kene ngilooyo xoole kam ko fi'a bruit. Coow li coow, coow li te o maad oxe, te o maad oxe. A i ɗeetanaam o saax le. Mi de kam ga fo oy le may lool. Fat nu mbi très attention, mi de ka falees fele. Foogaam ee mi genooxu meeke de leya nuun ee ɗeetanaam o mois de février a dam mars. Ay coow le na jeg ka Sénégal, kam ga a kidi ka kaɓa. Foogaam ee a jega de ngoor ke. Xa'a tiye refee bruit de. Kam bug nu nangooxan to nu ande koy le saltigi de la nouvelle génération genooxu cey fa pay Wangane. Ke bugma leya nuun refu yee te coow le, coow le kam bug nu nan-gilooxoyo rek. Ka nangiim o buga lay no politique, ndaa mi de kam ga o koor o maak oxe no saax le. Ni kim gon de, yaam mi mat refee politicien, mi saltigi refu. Kam ga o koor o maak oxe no saax le, im ga te ka sutoox a ret no mbindum te ka wondong. Im ga o koor o njool oxa a roku yere ten a gar a rok kam me ta inoorna. Ye i ndetna bo coow la may, kam ga no xe andoona yee ga garder an. Im ga taaga o leŋ oxe ƴufiid a barrer a den ee nu ndokkeeyo. Ndaa ye da layna yee ndokkee, ka ñoxor fa den bo o koor o njool oxe saqna yere tan ke ta fadin ba xuy ndok na. Ta inoox a xaada, mais ye ta inooxna a xaad, o koor oxaaga reta fak o koor o maak oxe, a layin ee a jega wa bugoonga nquutooxoyo de, a mbugo moof na pangala wo, ndaa ee a pangala de caaxaan moofkiran. O koor o maak oxe inoox a ŋaay pis bari.
Kon maaga doo yàq sama liggéey.
Axa, ku na yo'nuwa ke na yo'nan na xupan doole waagee ñak. Kam ga ta ŋaay pis ndanna a ƴufiid so da mbetanoyo me ta genna ta moof maaga. Im ga lak kat ka ta laka refee seereer, refee pafal. Ye da ngarna te o koor o maak oxe ka sutoox ka me ta moofna. O garde corps le leya nuun a suptoox a fi fidèle a doxa den bada ƴuf a nqaƴin fa kilifa fe. Ndaa koy o koor o maak oxe koy mi leyim ee xana ŋaay de, ndaa ey ba bugna ŋaay sadax fe ta fi'ka. Kam ga sadax ka a ndef sadax tadik. A leŋ ala ka ɓisin o mbudaay mana layel o mbudaay ñaaw. Maaga ɓisu sadax fa leŋ fe. Im ga sadax fa leŋ fa gar ba fudwa pont na Fatick. Im ga da mbi'oyo maaga sadax fa a mbi'noyo no ɓaak na jegna gon. E sadax fa tadkandeer fa kam ga ga ndetayo bo côté Kédougou da mbi' maaga sadax fa leŋ fe. Fat i nan-giloox rek ngoor ke to i lay fa lay o xooy bas o caaxaan. Ngoor ke, fat i nan-gilooxoyo. Mi koy ka cer fe yaaco sumiida, kam lay ee kam xaadka comme ke layma nuun xatoor, yaam mi koy waagiim o ref saltigi nu inviter Yandé Matine ka jeg ka lay'onga dès le début. Kam lay'onge a jega wa andoona yee inviter anga den mi felkiram. Mbaasyo o xooy a jegatanga nu inviter a we andoona yee naqa ndef a ngaranga jaxasa saltigi ke kam den. Yaam kam ga mene saltigi fa na naqa. Ndaa kam bug nu ɗeetanaam o dal ole na inoorka bitim reew a atiidel Sénégal. Ay o dal ola ba jibna ba jib. Ay kam bug nu ɗeetanaam o dal ole na ɓekel na avion la inoor bitim reew. Oxu waagna bind bindi, waagna enregistrer enregistrer i. Mi kum leya kam bug adna nan-gilooxoyo. Oxu waagna bind bindi, waagna enregistrer enregistrer i. Mi soom genooxu a Sinig im waago lay ee mi layu kene, mi layu kene, mi layu kene. Mi kam lam caltigi to lama ɗuwinum. Jangkiim xam-xam, kam rimel fo ten. À l'âge de 17 ans im sipa a salma kaaga wara adna tout. Kam bug nu ɗeetanaamooyo a Djily Maimouna fe na maafa a boɓ ndew ne kam école ke. Ɗeetanaamo a Djily Maimouna fe na maafa xa élève xa tew axe kam école ke.
Ndew ne na yoon école ke rek to o leŋ fi'iran refange Jini Maimouna. Ka bug nu nangilwaamo yo, im leya nuun ke nu mbi'an ka mbaɓ ndew nene bo da mbaago muc. Kam ga koy o xooy koy mat o nanga leya bo yaaco sut ko fakel, yaam koy fa oxu leyna ne mbadak noora ko leya ka felonga ka kam njacan Jini. Nangilooroyo, ɗeetanaamo ke na saga xa auto xe kam o Ndakaaru a kam na den ke ta refna. Ɗeetanaamo cini ɓetu ɗik ke jegna xa ɓiy. Ɗeetanaamo cini tadik ke mu ta geenooxna ka yoona fo xa ɓeem xa tadaq. O auto lu narna goma den ta gomrana nuun nu mbi accident. Oxu waageerna sut meen cini ke waagiro lay accident jegkee kam o Ndakaaru. Ndaa nu mbaagangaan nu mbaagin, mi de waaginum, ndaa o maad a waagangaan. Kam bug nu nangilooraamo yo. Fat a waaɗ naak ɓaal a warin a sadaxin xa puune. Naak ɓaal a warin a sadaxin xa puune. Kam bug nu nangilooxam de, yaam tiges ka fele. Fat a waaɗ naak ɓaal a warin a sadaxin xa puune. Naak laana bes arda ba warkan roog a feed alxames. Naak laana bes arda ba warkan roog a feed alxames. Nu asama ka mbodna a faaxa. Xa puuna xa itam jegee koor jegee tew. Fat a sadaxanamo ye xa puuna xa rek panga barke fop sadaxam ndik accident ke fo fo'oy le wañoox. Ndaa koy kem layka nuun refu yee fada mbaño sacrifice fe saax le.
Surtout ça.
Ngor keke nan ndibrayo ñaal fo yeng refee o diyam, mais affaire politique, affaire Roog, affaire qicir adna. Fada mbañoyo sacrifice fe da mbi'a saax le. Kam ga o maad oxe a ŋaay pis ndan a yoor yoor a ɓaak. Leyime xana fudu, leyime fudu ke. Ndaa ɗeetanaamo lakkat fe na inoora Casamance ka reta in im ga da maafra den fo koor o maak oxe, im ga o leŋ oxe sut nguɓay, o leŋ oxe moof o ndeƴin. Mais kam ga o koor o maak oxe den fa lakkat fe, im ga da maafir, oxene moof o ndeƴin, oxene sip nguɓay. Mais mi koy ka jeg kam faña fe ko yeng olene ga i ngooytin o yeng saltigi, fat i laltoyo yar fa tegin.
Léegi yëpp ci politique beek nawet bi ak li nga xam ne nag mooy rey bu bëri Sénégal, dañoo bëggoon nga résumé waatal ñu ko.
Soxna si, fi nga mujjee laay njëkkee, muy rey bu bëri bi. Dama leen wax ne bàyyi politiciens yi nañu wàññi sacrifice yi ñuy def ci réew mi. Gaa yaa ngi jamante guddeeg bëccëg, dug teef ci ñoom. Ñoom ñooy def affaire sacrifice, bay di sacrifier doomu jàmbur yi. Nañ bàyyi sacrifice yi ñuy def. Deuxièmement, li ma la ciy tegal, nee naa leen nguur gi, dama gis buur bi nekk ci réew mi jamono ji, mu am benn lakkkat bu njool boo xam ne dafa sol ay yére yu weex, mu wutu ko ne dafa bëgg a jël chaise am. Mu am benn garde corps boo xam ne ab séeréer la sax, moom moo daw génnee ñooñu, dem woo président, mu ñëw daal di jël fas wu weex, moom la yéeg bu muy ñëw, daal di jaar ci taatu guy gi, ñëw dugg ci biir palais bi. Ñee daal di dawaat ñëw fekk ko fi, ne ko da ngay génn. Waa ji daal di tàkk def safara, ñooñu daw ci guddi gi. Mu ne ko toogal fi nga toog, te boo fi toogee bay bu fi jógati. Mais dama gis moom mu génnee foofu, mu dajewaat ak waa ji, ñoom ñaar ñu songoo, mais kenn ki dafa toog, kenn ki samp oom. Nee naa leen itam ci côté ndox mi, rawatina géej gi, nañ ci def très attention, nañ ci def très attention ci côté géej gi. Mais li ma ci jaaxal mooy place de l'Obélisque daal di fa jógee dem université. Man de coow li fi am jaaxal na ma lool, mais Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd, waaw.
Futur président bi kan la ci leader yi nga xam ne jamono ji ñu ngi jàmmaarloo?
Man de ki ma dégg muy làkk, làkkul séeréer, làkkul olof.
Làkkul séeréer, làkkul olof.
Mukk.
Kon Sonko la.
Ah, en tout cas yaa ko wax.
Moom nga gis.
Déggoo ma, en tout cas yaa ko wax, mais ki ma gis man dama la ne ab njool mu ñuul la. Néew ma la Sonko la, néew ma Babacar la, néew ma Jean, néew ma Paul. En tout cas njool mu ñuul laa wax, mu génn sol yére yu weex, waaw.
Nawet bi loolu nga ci wax.
Nawet bi day baax, mais li ma ci jaaxal moom moo nekk dënn bi ak ndox mu bëri bi. Deuxièmement, yow gerte gi, man li ma jaaxal mooy ci mujjanteelu nawet ba, gerte gi damaa dugg ci benn tool, mais damaa xamul ba ndax gerte gi dafa saxaat am benn ji bu ndaw la, mais damaa gis ñi di diqi gerte yi, ma gis am ay gerte yu ndaw yuy naat ci biir.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Jokonjal nu mbiya ngoora, merci beaucoup. Man dama leen ne yow accident yu bëri yi nañ ma seetal yow jinne yu bon yi nekk ci biir Ndakaaru, bokkut ak bay sacrifice bi nga xam ne ñoom ñoo koy def seen biir di lor doomu jàmbur yi. Mais nee naa la yow accident yi may gis dafa am juróom-ñaari jinne yi nekk ci fii ci biir Ndakaaru. Ñetti jinne yi dañoo am ay doom. Doom yi bu ñuy dox ci kaw tali bi, oto bu leen bugg a mbëkk dañ lay buux, da nga daanu wala nga mbëkkanteeg sa moromu oto. Mais bu fekkee ne nguur gi mun nañ ko, nañ ma génneel benn nag bu ñuul kuk, moom la ñuy rey, ñu sarax ko ay puune. Bu ko defee yow deret ji ak accident bi daal di wàññeeku ci réew mi.
Merci beaucoup. Ñu jël.